Ngi daal di cartonné grave ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi ak challenge yi nga xamante ne gars yi commencé nañ ko jël boobu ba léegi. En Toch.
Waa Tëngéej ak ñëpp jug nañ, waa fukki fukki penc yeeg ñaar lañ mën a wax sax. Képp kuy lébu jug na yëngu parce que gis na boppam ci li nga xamante ne moom la Pape Diouf def.
Mi ngi noonu. Donc depuis boobu ba léegi nag challenge yi moom mooy daal di daw. Gis ngeen ko nii, nit ñi ku ci nekk yaa ngi koy jël, ku ci nekk di ko def. Yaay piano sama xol.
Waaye buuse waay, man kii dina ma rey.
Mais du dugg tey.
Ko ndel bu màgg bi.
Baa xam nga ni tey du bokk ci émission bi.
Déet waay.
Buuse ndel bu màgg bi xanaa.
Moom tey kenn du ko ci boole. Léegi damay def question rapide, Pape Diouf def réponse rapide.
Waaw.
Après ngeen jël.
Ayca.
Noo gisee internet, réseaux sociaux, TikTok, Instagram, c'est-à-dire yenn saa yi nga ñu jaxasoo na, waaye parallèlement itam ba ci yéen artistes yi foofu canal de promo la, canal de diffusion et tout ça. Yow bi ngay ñëw boobu siiw yombul.
Dëgg la.
Bi ngay ñëw boobu pour nga am maquette sax ba teg ko ci rajo Dafa metti woon.
Problème la. Wallaay.
Ñu dem nag ba jamono ji affaire yi xaw a jaxasoo, da ngay génne benn woy ni ndaanaan nga.
Dëgg la.
Avec le recul, boo toogee bay seetaan yooyu, qu'est-ce que ça te fait, Pape Diouf?
Waaw, c'est vrai que réseaux sociaux léegi moom dafa gaaw. Dafa gaaw gaawaay gaawaay boo xam ne ñun nag suñu génération, nous sommes obligés de coopérer avec la génération actuelle ci côté réseaux sociaux. Mais man léeg-léeg sax dafa ma yëm parce que sama doom Mouhamed, li mu comprendre ci internet, Man sax comprendre ma ko.
Comprendre ko.
Donc bërki démb rek sama benn fans booy influenceurs yi, d'ailleurs maa ngi profité ci occasion bi di remercier tous les influenceurs du Sénégal, muy góor di jigéen, ñoom Drizzy, ñoom Prési Cissé, ñoom Momar Prince Demba War, xam nga ñoom Ndiaye Lomfort, ñëpp vraiment ba ci jigéen ñi.
Ñoom Drizzy,
Ni ñu jëlee album bi daf ma sax dépassé.
Billaahi.
La presse en ligne, la presse people. Donc TikTok bi.
Mais surtout TikTok bi moom fan yii moom. Dafa mel ni lébu yi ñoo créé TikTok.
Léegi am Am benn influenceur bu ma woo di def live TikTok.
Ndax li nga leen woy.
Mu ne ma: "Grand, dama bëgg nga demandé ma." Ma ne ko: "Rakk, li nga may wax xaw ma ko."
Xamoo ko kay.
Fu may jaar aw ma sax TikTok.
Sa staff fa ko
Sama staff ñoom ñoo ko géré. Mais c'est bien vraiment, wax dëgg yàlla, liggéey bu réactif la quoi, wax dëgg yàlla.
Macha Allah.
Voilà, lébu yi nag ñoom fi mu ne nii, ñoom kenn gañewu leen nag fi mu ne Non, lébu yeeg géer ñeeg xaalpulaar yi ak séeréer yi.
Fi mu ne ñoo moomee vent de.
Non, fi mu ne nii ku ci nekk fi mu ne li may recevoir ci ay TikToku séeréer ak xaalpulaar ak li may recevoir ci ay TikToku challenge lébu, ah, ak li may recevoir ci TikToku géer ñeeg géwél yi.
Haalpulaar, waaw. Wallaahi.
Am na géwél boo xam ne moom ab mañoto fan la dem uti. Nee na moom Non, buy dem di woyaani, dootul dem di sambay mbayaan.
Clip bi lay toppandoo. Déedéet.
Day ñëw rek teg son bi. Waaw, ñu régler problème am mu ñibbi.
Sall bi nga Njaay yooyu lay def.
Maa la wax loolu.
En tout cas retrouvailles lay nekk incha Allah le 23. Balaa ñuy jeexal émission bi, ñu jàll ci dernière partie bi ci waxtaan wi nga xam ne ni sànq ba tey ñu ngi ko séq ak Pape Diouf di présenter album bi mu tuddee Écouter, teg ci itam événement bi ñëpp a ngi koy préparé, waa Sénégal, waa bitim réew. Voilà, donc tout le monde prépare. On va se retrouver incha Allah le 23. Ma bàyyi leen ak Merry Bey Diouf ak Toch, ngeen wax ma li xew biir internet nu mu gënee gaaw.
Aïcha, bienvenue dans votre émission lu xew ci biir internet bi. Tey mercredi 21 décembre, maa ngi fii ak sama beneen compère bi. Man damaa am chance, man ñaari compère laa am. Lundi, mardi ma nekk ma pelloo Ndiaye, mardi, mercredi, jeudi ma pelloo ki nga xamante ne moom moo di Toch, l'incontournable Toch, borom internet. Noo def?
Loolu mooy la femme des deux galons. Instant yi da nga am deux galons. Loolu kenn mënu ci dara, loolu yàllaa la ko may, ñu ngi lay fay.
Man kese la mbaadu.
Waaw, yow kese la ko yàlla may.
Mu légitime ma.
Non, le kese avec waaw.
Kon baax na.
Waaw, avec consensus de tout le monde. Ñu ngi lay fay di nuyu chers internautes yi nga xamante ne ñu ngi taxaw di seetaan li nga xamante ne mooy li xew si internet yi diggante démb ak tey. Fu waay nekk nga jël sa temps, ñu def ko xaalu bu yaa jox leen émission yi, jox leen information yi ci enam bu Toxoro boole à la pimpinana.
Waxoon naa leen ko démb, xam ngeen ne à partir de mercredi moom bu yóbboo ngeen préparer seen abdominaux yi ak seen biir, ndax di ngeen ree ba tas. Mais balaa ñoo ree nag, Toch, dafa am benn vidéo boo xamante ne dafa daal di viral, ndax depuis démb ba léegi mi ngi daal di circuler. Gis ngeen ko nii ci image yi, mu di benn policier boo xamante ne dafa mbéj benn xale bu jigéen, benn élève la sax.
Dañuy jooy ba pare kay doog a reetaan.
Voilà, donc mu nekk benn vidéo boo xamante ne mi ngi tourner ci réseaux sociaux yi. Ñu ñuy yëgal nekk ne police Jaxaay la, fële la woon, école Assafin bu Almadies 2, c'est ça?
Waaye sama, c'est tout près de chez moi.
C'est tout près de chez toi.
Parce que man Kër Massar ak Jaxaay benn la. Mais lii mu nekk loo xamante ni kenn rafetlu ko, kenn déploré ko, parce que ay fan ci ginnaaw am na benn artiste bu fi ñëw ne policiers yi dañ ko dóor, ñun ñëpp ñu dugg ci internet yi, kaas, démentir information bi. Mais kooku bu gisee lii tey day am dëgg suñu kaw. Mu nekk lu ñuy ñaawlu bu baax a baax.
En tout cas ñun fii si lu xew biir internet, du ñu teg benn image te vérifié wuñ ko. Man nag bi ma jotee ñi nga xamante ne ni moom laa war a jot ci wàllum policier yi, parce que lu mel nii doo ko teg ba pare te doo dem à la source pour laajte information. Ñoom yëgal nañ ñu nekk kii nga xamante ne moom moo def bibile ñaawteef, daal dinañ ko sanctionné. Donc il a été relevé de ses fonctions. Donc nee nañu que ne policier bi nga xamante ne ni dóor na xale bu jigéen bi, daal di ne ko ay hiérarchique am, maanaam ñi ko sut, daal dinañ ko sanctionné, relevé ko de ses fonctions. Donc loolu aussi mu nekk information boo xamante ne juddu na, parce que vidéo bi ñoom ñëpp daal dinañ ko gis.
Gis ñëpp a koy ñaawlu, parce que mun nañoo ne erreur la tamit quoi, parce que erreur moom ñëpp lay dal, parce que mais ku mu dal tamit parfois il faut sanction yi wàcc. Nañ dawal compréhensivité rek entre ñun ak ñoom, parce que suñuy raq lañ ñoom, ñoom suñuy mag lañ, ñun seeni raq lañ. Sama genre gi dañoo xaw a doy waar, boo leen toppee da ngay juum.
Dëgg la. Donc bu ñu paree ci information bi, donc moo nekkoon information du jour bi. Dama bëgg ñu ñedd. Xam nga démb dañ daal dinañu tëj li ñuy def clap de fin mondial bi.
Déedéet.
Mais lépp loo gis rek ñedd bool dafa am.
Des na.
Waaw, faw ñu ñedd daal. Semaine bi boo moytul dañuy ñedd daal affaire yi.
Xam nga ni lii neex na.
Waaw, gis nga kii moom mooy les lions de l'Atlas.
Mu ngi mel ni ñoo jël coupe du monde bi de. Ñoom Ba quatrième.
quatrième. Xoolal lii.
Exploit lañ def. Ñëpp génn.
Ay waay, démb waroon naa bëgg nekk dem nag.
Yow démb tànn béer bi am Maroc, yëg nga ko?
Yaa ngi fa woon.
Gars yi sàjji lu am solo. Yow foo ne fi mu toll nii Maroc a xew de. Maa ngi lay wax lu am solo, man Maroc, man marocain laa.
Yow marocain nga fu mu ne nii.
Pour l'instant.
En tout cas gis ngeen ko, ils ont été accueillis en héros. Et héros la ñu def seen kos. Man lii man dañu def seen kos.
Hakimi ngi noonu ak Unai, ñu laal seeni kos. Buno ngi noonu.
Gis nga lii.
Lu jàll ci penalty mu jàpp. Fi mu toll nii ay instant yi yéenee bañ lu ngeen bëgg rek yàlla nay baax.
Mais nag xam nga Sénégal faw mu ruube. Waaw, nee na ñoom garab yi. Nee na bu xoolee garab yi rek mu xalaat garabu Dakar rek ne oh. Ndax fii Rabat la.
Fii Rabat la.
Fii du Casa, Rabat la, mooy ville administrative.
Garab yi daal bokkul quoi.
Waaw, nee na gis nga garab yi, gis nga garab yi niñ ko taayee ba mu rafet. Léegi nee na moom bu xoolee garabu Rabat yi rek xalaat suñuy garab rek.
Non, c'est que ñun suñuy garab moo naqaree taaye parce que day gaaw a màgg. Suñuy garab daa mel ni sama bopp bi rek, loo taaye taaye rek mu jékki-jékki ne war say mënoo si dara.
Mi ngi noonu. Donc ñoom nag ñu daal di leen accueillir en héros. Beneen dëkk boo xamante ne tamit sénégalais yaa ngi fa woon. Te ñu bëri nag ñu ngi laajte, ñu ngi naan mais attends, sénégalais kon ils sont partout daal.
Kenn du leen teree feetu.
Ci Argentine ba
ñu gagné que ñu perte, ñun nu ñu mën a def ba feetu ci feetu jàmbur dinañ ko def. Loolu c'est Sénégalais.
Dañ ciy bokk. Kon ñun ñu ngi partout dans le monde.
Maroc bu gagné ñu yuuxu, Argentine bu gagné ñu yuuxu, France bu ñu gagné ñu ne suñu pays colonisateur la, Guinée bu gagné ñu ne suñu doomu ndey la, Gambie ñu ne ñu ne moom benn la, ñun duñ perte.
Kon daal Maanaam ñun ñooy xorom gi.
Duñu perte.
Xorom ci cin.
Soble soble loo togg ñu ngi ca.
Abu tegal ñu vidéo bi ñu déglu son bi te ñëwaat.
Ma wax ñu naan bojo bojo yi.
Léegi nag am na ñoo xamante ne ci Twitter beeg yooyu ñu ngi laajte ndax lii montage la, ndax Sénégal mi ngi am na ndax Sénégalais yaa ngi Argentine tamit.
Montage, montage. Man lii laa xool rek pare ci àdduna barke may wax ñu naan bojo bojo yi lépp ak nag suñ président Youssou Ndour ba mu woyee bojo bojo ba léegi lu xew gaa yi dugal ci bojo bojo yee seen bàyyi ñu ne bojo bojo yee ba biir Argentine. Messi bu déggee li nu muy def?
Ah, mu woy rek bojo bojo yee rek.
Force bokk ci fête bi lii.
Daal di si jeex. Waaye dafa am aussi benn image boo xamante ne dama ko séen ci internet bi, mu jaaxal ma trop trop trop. Apu tegal ma image bi. Déedéet, avant bii kii moom mooy bi ñuy naan waaw kay. Toch, lii laa bëggoon nga expliquer ma. Toch, kii nii ki nekk ki sol maillot Argentine bi kan la?
Bon, bi je me rappelle bien quand j'étais enfant,
Kon yow la. Déjà yow la.
C'est moi, oui.
L'information mooy c'est Toch.
Dans les rues de Janeiro, dama leen ko doon nëbb parce que man mii di wax ak yéen, argentin la bu mag. Messi sama doom bàjjan la. Messi noonu la ma sonalee, ah, noonu la ma sonalee. Damay nekk émission en direct mu may woo.
Déedéet, nga ne fan nga nekkoon nii?
Argentine quand j'étais enfant, mais ndeysaan mu nekk ay souvenirs yu daw yaram.
Argentine moo nekk nii.
Lii c'était en 2014.
Ak suuf si.
Jour bi lañ perte finale bi, Messi woo ma ne ma: "Fils", ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "En 2022 dugalaatal photo bi, je vais te donner le trophée." Ma def caaxaan, mu def dëgg. Sama doom bàjjan la Messi, je te salue de passage. Incha Allah affaire bi nice na. Nga bàyyi Sadio Mané, Sadio Mané lu bi nag. Voilà, fa laa mën a yem ak yow. Sama doom bàjjan la, maa ko may jabar.
Man c'est que man Toch mii.
Di nuyu Antonella, di nuyu Antonella, suñu série bu ñaawul bi.
Ah, Antonella seen chérie la.
Suñu série bu ñaawul la, mooy jabaru Messi bi. Mateo ñu ngi koy nuyu ak xale yi.
Kon yow famille bi yëpp nga xam.
Non, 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 xamante nañ. Après daf may woo léegi léegi.
Ah d'accord, kon nag jàpp Une autre information du jour mooy kii mooy Toch ba mu nekkee Rio de Janeiro en 2014, soi-disant.
L'Argentin est là. Waaye non, vrai.
Après Messi mi ngi Sadio Mané, Sadio Mané.
Mu ngi Sadio Mané, Sadio Mané. Lu bi ñu jëlee coupe bi, daf maa woo ne ma: "Toch, envoyé ma seen photo bi ngeen jëlee coupe d'Afrique, ma xool Sadio nu mu defoon."
Kon yow yaa def montage bi.
Ma maa def montage bi, maa ko envoyé ne ko defal comme Sadio, tëddal nga allongé wu, parce que Sadio mooy loolu, mënutoo ñàkk ci xew mi.
Yow yaa ko xelal.
Image bi Sadio moo ko waroon def. Sadio bu ñëwoon mondial da koy jël, nii lay def.
Ah Toch.
Ah, man bu fekkee damay joxe information tamit.
Waaw, non, déet, damay wax, c'est que damay bañ ñu vaar la.
Non, VAR amu ci, man li may wax c'est vérifié.
Ah waaw, kon baax na.
Mais si bàyyi Sadio Mané, Sadio Mané la bi, ah, lii c'est pour nous, ah.
Mi ngi noonu. Victoire dafa neex. Victoire dafa neex, coupe dafa neex. Toujours si wàllum coupe du monde bi, ki nga xamante ne moom moo di Emiliano Martinez. Moom xam ngeen ne dafa amoon benn acte boo xamante ne daf ko daal di def si bi muy célébrer. Donc waxoon nañ si lundi ak Ndiaye. Moom nag ci wàllu boppam dafa daal di ne li tax mu def noonu, c'est parce que français yi ñoom ñoo ko doon yuuxoo ak yooyu. Looloo tax mu daal di leen def loolu, daal di affaire da fayante defante la daal.
Moom à chaque fois nii lay fayoo, parce que ci qualification bi ñoom ak Colombie, bi ñuy joué ci biir match bi, dafa am benn joueur bu naan Yerry Mina. Da ko dóor penalty, dugal ko, taxaw ci kanamam fecc, kokkali ko, mbalak ko. Léegi bi ñu demee ba tiro bi, Yerry Mina dóoraat, mu jàppaat bal bi. Bi mu jàppee bal bi, ci la commencé def jubilé bii nii quoi. Waaw, benn affaire fayantoo la quoi entre moom ak ñoom.
Benn fayantoo.
Mais naar bi jaaxle na, naar bi ak na waa kii lu muy def nii.
En tout cas image bi dafa daal di choqué nit ñi, parce que dafa am sax benn vidéo boo xamante ne mi ngi circuler sur TikTok. Nit ñi naan que ne ndax li mu def li ni mu ñaawee, dañ ko daal di suspendre à vie. Et que ki nga xamante ne moom moo di gardien bi moom, autorité Qatar yi ñu ngi koy daal di rechercher. Et il risque une lourde peine pour geste digne de, voilà, mooy loolu. Donc ñu leen di yëgal ne que ne lii nii ñu wax fake la.
Mais célébration bi du moom moo koy njëkk a def, ah, ñu bëri ñu ngi koy def. Cristiano Ronaldo def na ko, Diego Simeone, coach Atlético Madrid, def na ko. Ñoom ñëpp entre message la seen biir kaa ñoo xam ne ñuy sànnante seen i pic. Ay bandi lañ.
Voilà, mi ngi noonu. Donc lii mooy information bi. Moom dafa defoon geste bi mais jotu si woon wax. Léegi wax na lu tax mu daal di ko def, mais aussi nañ jàpp ne que ne loolu nouvelle boobu ngeen dégg ne dañ ko suspendre à vie.
À vie.
C'est waaw, benn fake news la daal di amul.
Amul.
Toch, dama bëggoon rek léegi dama jot, xam nga ñun suñu internet yi dañuy jox ay affaires yi à chaud. Apulaay, avec ta complicité, dafa am benn choc bu daal di am léegi léegi nii ci rond point bi. Gis ngeen ko noonu ci image bi. Donc loolu expliquer li tamit bokk na ci li expliquer circulation bi nu mu taree. Gis ngeen ko noonu.
Suñu rond point bii la.
Voilà, si rond point bi la, gis nga ko noonu. Mu nekk encore benn choc boo xamante ne nii, voilà, malheureusement encore une fois la route fait des victimes.
Ah, yàlla na yem fii
gars yi ñu def attention rek.
Yàlla na yem fii rek. Li ñuy wax, il y a eu plus de peur que de mal. Yàlla na demee noonu, incha Allah rabbi.
Waaw, de toutes les façons xam naa ne dans les derniers développements fii ak suba, incha Allah, dinañ ci gën a indi ay éclaircissement. Mais en tout cas jàppale nekk ne fii la ci côté Almadies bi. Pour au cas où boo leen di ñëw mu daal di am circulation ngeen mën a teggi. Ñu ngi woon ci li nga xamante ne moom mu di fake news boobu. Mais ba ma bëggoon aussi beneen fake news boo xamante ne ni daal dina génn, parce que xam nga mbirum Coupe d'Afrique bi.
Coupe d'Afrique.
Ñu ngi doon wax ne que ne 2023 Côte d'Ivoire moom moo koy organiser.
Organisation. Waaw, loolu c'est
Léegi nag ñu ngi laam-laame 2027 ndax Sénégal la wala Botswana. Mais ñu ngi ñuy yëgal ne que ne loolu
Fédération bi génn na, weddi na ko, nee na 2025. Maanaam Sénégal bokkul ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg a organiser li nga xamante ni moo di CAN bi, te loolu tamit ñun ñëpp xam nañ ko quoi. Voilà, ñun ñëpp xam nañ ko. Ñuy ñaan Yàlla tamit ñu organiser ko fii ak ay at ci kanam, parce que ñun ñëpp bëgg nañoo fekke tamit fu Sénégal di organiser li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique, muy sama génération bi.
Sa génération.
Sama ñoom papa rek ñoo may nettali naan ma ay 92 ak voilà yooyu noonu, te boobu juddoogun. Ñun dañoo bëgg a organiser ñun.
Xëy na buñ koy kii fekk boobu yow am nga jabar toog.
Waaw, non, mais damaa bëgg mu fekk ma sama jeunesse, may mën di daw, Sénégal di dugal, may summeeku, di yuuxu, di jibile, xëppoo suuf, xëppoo ndox.
di dugg ci biir stade bi, di kii Yooyu.
Bëgg ma mu fekk xale yi naan ma papa toogal noonu. Non, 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 non. D'ici Waaw, non, non, loolu mënu ma ko, loolu mënu ma ko, loolu du ma ko baal sama bopp.
Nga war a def yi fi mature. Doo ko baal sa bopp.
Déedéet.
En tout cas mi ngi noonu, voilà, CAN 2025, le Sénégal a apporté plutôt benn démenti. Donc moom mënul bokk ci li nga xamante ne moom moo di ñi war a organiser CAN bi. Donc ñu jàpp ne 2023, donc at bii ñu jëmle dans quelques semaines rek.
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire lay daal di nekk. Kii tamit mu nekk beneen ndam doomu Fass. Ki nga xamante ne moom moo di Jacobs.
Nicolas Jacob.
Moom nag ci Coupe du monde 2022 bi nee nañu moom dafa figurer parmi les meilleurs plus jeunes Joueurs, voilà, du mondial.
joueurs. Mu nekk doomu Fass bi Jacob, moom tamit mu ñëw ci li nga xamante ni moo di ci biir mondial bi la ñëw sax, surprise la pour sénégalais, di surprise tamit pour li nga xamante ni mooy le monde du football. Mu ñëw def ay jéego yu am solo ba figurer ci li nga xamante ni moo di les meilleurs jeunes joueurs du mondial. Doomu Fass bi am na ndam, Fass am na ndam, ay ci Fass.
Fass am na ndam. Léegi nag damaa bëggoon pour ñu clôturer li nga xamante ne moom moo di football bi. Mu am benn vidéo bu neex bu ma gis, dama ko gis rek xalaat la. Ma ne il faut que ma tegal ko sama gars yi. Ñu seetaan daal di xaw a reetaan tuuti.
Ay ci.
Toch, dama bëgg nga expliquer ma vidéo parce que yow spécialiste nga en football. Léegi expliquer ma lii.
Maanaam lii lañ doon woowee la balle ou la l'homme.
La balle ou la l'homme.
Dañ naan Soit bal bee romb wala nit ki romb, mais penalty bi moom bal bi duggul de, mais moom moo dugg.
Mais léegi est-ce que lii but la wala du but?
Duggul de. Bal bi duggul, mais moom moo dugg.
Il a été mis KO.
Ki dóor penalty bi dañ ko ne soit dugalal bal bi wala nga dugal nit ki, moom mu dugal nit ki.
Mi ngi noonu. Donc ça fait partie des vidéos, des perles du net yoo xamante
Te li ma ci gën a rey nag, mu pare naan nii ok nan nice.
Reetaan loolu mooy non non, taxaw naa, amul problème. Gisoo nee na taxaw naa. Donc voilà, lii moom moo doon clôturer li nga xamante ne moom moo di ñett boolu football bi.
Ndeysaan.
Waaw, ma bëgg nag léegi nag ñu dugg ci challenge bi.
Challenge yi.
Waaw, parce que TikTok dafa am challenge.
Ndeysaan, suñu yaay.
Am na benn boo xamante ne suba dañ koy indi.
Man kii dama koo bëgg Kii sérieusement, kii dama koo bëgg.
Bi tey bu Coura Macky bi.
Coura Macky.
Laa bëgg ñu tegal gars yi, après ñu tegal leen nag vidéo yi, challenge yi nañ ko seetaan.
Man sax dama ciy def en direct tey.
Da nga ciy def.
En direct.
Ay ca.
Bu ma nar a toroxal, humilier ma, ma damm say tànk. Boo xefee ma blow sa hair ya.
Nga blow hair.
Oh yeah.
Ak a gun.
Oh yeah, oh yeah, duma jigéen.
Léegi Abou, balaa ma dugal challenge Coura Macky bi nga gis li ci sénégalais di def, dama bëgg a Toch defal ñu ko en direct. Acca Toch.
Góor bu ma nar a toroxal, ma damm say tànk.
Nga ne?
Boo xefee ma blow sa xeer ya.
Blow sa xeer.
Oh yeah.
Ak gën.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, man góor du ma torox.
Xefee ma blow sa hair ya.
Nga blow hair.
Oh yeah.
Ak a gun.
Oh yeah, oh yeah, duma jigéen bu góor di humilier. Góor bu ma nar a toroxal, humilier ma, ma damm say tànk. Boo xefee ma blow sa hair ya.
Nga blow hair.
Oh yeah.
Ak a gun.
Oh yeah, oh yeah, duma jigéen bu góor di humilier. Góor bu ma nar a toroxal, humilier ma, ma damm say tànk. Boo xefee ma blow.
Voilà, gis nga ko, nit ñi daal dinañ ko jël boobu ba léegi challenge baa ngi daw.
Genre maire yi rek la sam papa di respecté. Genre maire yi nii.
Ah, lu
Maire yi nga xam dañ lay wax li ñu lay def.
Dañ lay Dañ lay napp ci bët.
Boo xefee mu blow sa xeer yow. Voilà, lu ci Ah, boo fekkee yor nga a gun, mais bu dee yoroo a gun moom doo mën a blow xeer kenn.
Man est-ce que du ma mel nii sax? Du ma ko wax ci télé bi. Bàyyil ma nëbb ko. Bàyyil ma nëbb ko.
Ah, daa mel ni nga yor gun.
Waaw, am na tamit keneen koo xamante ne mi ngi toj réseau social bi, di TikTok.
Non, boy bi moom.
Mooy waa ji di caricaturer.
Kii dafa nekk ci li ko neex.
Defar na Abba, defar na Doudou fait des vidéos.
Te li ma
Seetaan leen ko.
Ci gën a métti nag, suspense bi mu ciy boole dëpp tableau bi. Mais ni ku dessiné lu baax di buubu design, buubu design bu tourné rek sa àdduna bi day bëgg a tukki. Booy bis boo ma dessiné.
Fa laa doon jëm.
Yow ci ngay bàyyi caricature ba faw.
Bu ko araftu.
Baax na.
Ah déedéet.
Xam naa la.
Bu dee yaa ñuy seetaan, defaral ma caricature Toch, parce que lii la ñuy woowee caricature.
Man balaa nga ma caricature, ma caricature la yow.
Gis nga li muy def nii, c'est intéressant parce que day jël li nga gën a rëyle ci sa kanam.
Mu yokk.
Mu yokk ko. Léegi kon Aba Kon Aba boobu Dudu.
Moom day agrandir. Ndel bi la. Loolu kenn Dudu ngaami la ngaami.
Am na tamit beneen vidéo boo xamante ne nii instant bi mi ngi wàccee internet bi. Mooy Dakar en 2053.
Ah bon?
Waaw, dañoo dem balaa laale Kër Massar, te yow waa Kër Massar nga.
Koñ la man kay jàmm gën Kër Massar boo ko laalee laa nga.
Seetaanal.
Pikine. Ah, waa Pikine waaye.
Médina. Guédiawaye. Parcelles Assainies. Keur Massar.
Non, non.
Da nga génn.
Non, non. Non, non. Mais mairie bu leen ñu xoolal ku def li ah ñëppay développé, ñun duñ développé.
Kër Massar a ngi noonu. Non, lii dama la ko denc.
Yéen a innové ba jël parcelle defal ko fleuve nii mu traversé am ay building. Ah, ñun ngeen bàyyi ñu fii, xoolal maire bi di jaay soble. Changé wuñ sax tenue policier yi nag, loolu ci gën a metti. Te pourtant ñun am nañ géej, am nañ pont, ñun ñoo njëkk a développé. Ñun suñu pont bi bi ñu ko inauguré.
Non, Yéen a ngi ci tataay ba léegi.
Bi Macky Sall inauguré suñu pont bi, ñoo jël suñu pont monté kook benn pont bu nekk États-Unis, ne États-Unis génnal ñu jël sa bakkan. faale wuñ la.
Mais dama dégg ne seen pont bi dafa am problème de kii.
De quoi?
D'orientation.
Non, c'est bien orienté, oto yaa ngi circuler normal, ñii nañ génn ci li ñu nekk. waaye Non, dama énervé mais.
Mais yaa ngi waxee xol de. Non, suba damay indiwaat vidéo bi rien que pour te revoir. Suba damay indiwaat vidéo bi Dakar en 2053, jàppale ne Kër Massar restera comme ça, Pape.
Waaw.
Non, nit day xëy si en bonne humeur, bëgg a jox nit ñi en bonne humeur, ngeen yàq humeur am comme ça quoi.
Toch mer na, Toch mer na.
Man suba dinaa lijjanti Castor nu muy mel.
Mais du man maa ko def.
Waaw, c'est bon, maa ngi dégg.
Baax na loolu dinañ ko lijjanti.
Mais di la wax.
Ma ne Toch mer na.
Toch, fils, lan moo tax nga mer?
Non Pape, xoolal ñu def innovation yi.
Waaw.
Dëkk bu nekk ñu wax da ngay ni ngay mel 2053.
Waaw.
Yow parcelle Pikine bu demee ba am ay building.
Waaw, mais
Parcelle am fleuve bu traversé Kër Massar, ñu bàyyil ñu lii.
Waaw, mais yéen fexe leen rek, yéen waa Kër Massar yi.
Waaw.
Ba góorgóorlu rek ba am fay building d'ici 2053.
Mais waa Pikine lii dañ leen ko monté, lii c'est imaginaire. Mais maanaam ñoom séntuwul ñu pour ñun ñu tekki, ñun. Ñoom xaaru ñun fii ak 2053 dañoo war a tekki.
Waaw, baax na, kañ ngeen di tëj?
Incha Allah.
Ñun kay léegi nii sax la ñuy tëj di daal di remercier waale ki nga xamante ne moom moo di Kova pour la tenue.
balaa tabaski incha Allah.
Et puis voilà, di leen jox rendez-vous demain incha Allah.
Inch'Allah.
Pour le dernier numéro de la semaine. Encore benn ñu daal di waat beneen paquetu reetaan rek.
Kon baax na, incha Allah ba suba. Ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah ba suba ci li xew ci biir internet yi. Fallou bu Aïda Faye bu Maam Baye Niass, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax.
Parce que nga ne Madame Faye fu mu demoon ba ñëpp ndiiraan ko noonu?
Xam naa ay kii la rek, ay ambiance la rek. Nga
Wala sa yoon nekkul ci troisième mandat.
Marème Faye moom ci ambiance rek moom.
Ok, d'accord, merci, à demain. On va continuer Apulaay, jarul tampon pour gagner du temps puisqu'il est 14h35. Bon appétit si vous êtes à table di ñu seetaan, ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, première télé fii ci Sénégal. Nañu indi bannière wala générique Midi Plus, bu ko defee ñu àggali directement, jeexal ak waxtaan wi nga xam ne ni sànq ba tey ñu ngi ko séq ak Pape Diouf, génne album tuddee ko Écouter. Sànq ba tey nag maa ngi jot ay félicitations yoo xamante ni ñu ngi jógee fu ne, ku mel ni monsieur le ministre Mbaye Ndiaye.
Ku baax, sama papa.
Bàyyi tuuti moom nee na sa papa la.
Bàyyi tuuti. Sama papa la.